أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، ذي العظمة والكبرياء، الحي القيوم، ذي القوة المتين، ذي المجد والكرم، ذي الطول، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، وكفى بالله وليا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله عليما. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen sunu mbokk yi, nu ngi sant Yàlla mi nu wéy wërsëgal nu fekke waat Ramadan bii. Di leen ci siyaar, di siyaar ñëpp nag, ñu nekk ci biir Sénégal ak ñu nekk biir bitim réew. Képp ko xam ne yaa ngi déglu, nu ngi lay siyaar bu baax a baax. Di ndokkeel nag mbokk yëpp ci weeru tedd bu mag wi nga xam ni léppam xiiw la, léppam yiw la. Kon ku Yàlla may nga fekk ko, yal na Yàlla may la, baaxe la nga wett ngërtal bi, ñorte gi, nga wett ko, jariñoo ko. Muy weer woo xam ni li ci am ci ay xéwal kenn mënu ko rey. Kon nag maa ngi ndokkeel ñëpp, di nuyu ñëpp, waaye nag di encouragé bu baax Imam Ali Sall, desk religieux, El Hadji Mbacké Sylla, kazalika Alioune Mbaye bi nga xam ni huwa jundi asani. Nu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel ñëpp ñëpp nag, di sargal ñëpp, di ko ñaanal émission bu am solo, ndax nee naa ko war na képp ko xam ne kii c'est un professeur d'histoire, war na di déglu sa émission, di jël ay notes, on sait jamais, ndax portée bi nga xam ne daf ko am, yemul rek ci dégg noonu, waaye da nga war a dégg noté. Bon nag, yàlla na Yàlla gën la may ak dégg Yàlla yi ba sa émission bi ñu dem ba di ko bind ci livre yi, étudiants yi di si gëstu. Loolu yëpp nag nangu la rek ak yëg-yëg. Kon nag nu ngi siyaar ñëpp, di balu àq, di bal ñëpp xaq, di ndokkeel ñi mboolem mbokk yi, muy Bargny, muy Tëngéej, muy Ndakaaru, muy Kaolack, muy fépp foo xam ne fii yi ngi may dégg, ak bitim réew, diaspora bi, mel ni ñoom Modou Ndoye, mel ni Gassama, mel ni Pape Mor Diaw, ñu mel ni Silla, Doro Silla, ku mel ni madame Camara, ku mel ni ñëpp dal. Yal na Yàlla nangul leen, nangul nu, te ñu jariñu lool fa ñu nekk di liggéey ngir seen réew ak seen diine. Yal na Yàlla du dañ di leen dimbali, leen xette, leen xéwal. Kon mbokk yi, tey nu ngi ñaanal dëkk bi yëpp, àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal. Nu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ni moom rekk moo am, moom rekk moo xam, mu mun. Yal na Yàlla gën a dolli réew mi ak ñu dëkk réew mi jàmm ju nu ko jaamoo, jàmm ju nu nekkee, jàmm ju nu nekkee njaboot gi, jàmm ju nu liggéeyee, jàmm ju nuy solo, jàmm ju nuy naan, jàmm ci bépp bépp mbir. Yal na Yàlla gën ko dolli si réew mi. Feebar bi fi ne, yal na Yàlla xettal ba feebar bi dem ak jàmm, te bàyyi fekk jàmm ak tawfiix, ne nu teeru gan yi, di ka teeru, di ko teral, di ko gunge. Kilifa yi nga xam ne Yàlla leen dénk réew mi, yal na Yàlla dafa doole, doole leen ba ñu mën a saytu li nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee. Suñu kilifa yi diine yi nga xam ni, yaakaar naa ni koo gis yi paas yëpp xam ni diine dëgg mooy dëgg. Ku jaaxle rek dem si diine.
Kon nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox saytu diine islam ci réew mi, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Kon yàlla na Yàlla gën a yokk martaba, martaba jaamu Yàlla, martabam ñaan, waaye martaba liggéey ci réew mi, saytu réew mi ci ndimbalu Yàlla. Ndax ku ne am na cër boo xamee ni boo ko jëfandikoo ci réew rek, mën na am réew am jàmm. Bon nag ku nekk am na lu Yàlla may, waaye nu ngi ñaan su kilifa yi diine islam, Yàlla gën leen yokk jàmm ak tawfiix bu baax a baax ak kaaraange. Di sargal nag njaboot gi yëpp, ñaan di ñaan koor jàmm ak tawfiix. Tey nag mbokk yi, li ñuy ubbee sunu waxtaan, yaakaar naa ni aaya di say ñëw, ndax Borom subhaanahu wa taala def ne: baada audu billahi min ashaitan rajim, shahru ramadan alladi unzila fi alquran hudan linnaas. De Yàlla ne na weeru Ramadan mooy weer yi nga xam ne si la ñu wàcce alquran ngir lan? Quel est l'objectif de cette révélation? Hudan linnaas, la guidance, la droiture, yooyu yëpp jub ak gindilu ko mooy objectif wàcce alquran ci kaw suuf. Waaye hudan linnaasi, hudan linnaasi, nañu si baatu hudan linnaasi, njub, jubbantiku ñeel nit ñi. Hudan linnaasi, shahru ramadan alladi unzila fi alquran hudan linnaasi. Weeru Ramadan bi nga xam ni Yàlla si wàcc alquran ngir lan? Jub, jubbantiku, defaru bu baax pour defar nit ñi, nit ñi mën see defaru bay defare. Ndax monde actuellement newul ne animaux yi ñooy defar, newul ne géej gi mooy defar, newul ñu ne gàncax gi mooy defar, newul ñu ne jéeri yi mooy defar, newul ñu atmosphère mooy defar. Dañu ne hudan linnaasi. Ndax gindil ko bu amee rek, nit ñi bu ñu gindil ko rek, géej gi baax. Nit ñi bu ñu gindil ko na mu war a, na ko Yàlla bëggee, géej gi dootu am problème, àll bi dootu am problème, jaww ji du am problème, jéer ji du am problème, nature bi du am problème. Kon ndax nit ci boppam rek mooy defaru, lépp defaru. Nit mooy defaru, lépp defaru. Ndax nit moo wootu Yàlla ci kaw suuf. Inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Yow nit, yow la Yàlla samp ci kaw suuf, nga defar suuf si, dundal suuf si, dundal lépp. Bon, hudan googu, gindaliku googu, jubbantiku googu bu amee ci nit rek, lépp dafay dal di yéwén. Bon, alxuraan la ñuy ubbee sunu émission Ramadan bi, ndax si la ko Yàlla wàcce woon. Dina daal gën a yaatu si incha Allah ay séance ci kanam. Alxuraan yu bëree bëri ak lëkkale yi nga xam alxuraan daf ko lëkkale ak déggoo gi mu déggoo ak Ramadan, ak li ci Ramadan ci war yar, ak ni su waroon a dolli ko, delloo ko jikko bu rafet. Te ku ne jikko bu rafet rek moo di yar bu rafet. Kon jikko bu rafet mooy yar bu rafet. Te jikko bu rafet nag paasewul téere Yàlla bii, naan ci, sangu si, sëlmu si, solo si, lekk ci, dox ci, liggéey ci, wax ci, lépp nga ci téere bi. Kon tey ñu ngi tudd thème bi Alquranul Karim. Alquran mu tedd bi, Alquran mu tedd bi. Mu ne Alquranul Karim hidayatul alam ila llahi azza wa jal wa dusturu xayaati alladi yadau alqawaid al amma lil xadarati saamiya allati yuriduha al islam al hanif. Mu ne Alquran Karim bii de dafa ñëw nekk guide pour le monde entier, jëmale si Yàlla mi nga xam ne moo tedd te kaarange te am kaaru lool, Yàlla mu kowe mi, te di discours boo xam ni dund gi rek la ñeel ak fa ñu jëm. Mooy téere bi nga xam ni dafa tëral ay principe.
Yu mat sëkk pour la civilisation la plus élevée, civilisation boo xam ni moom la l'islam bëgg, l'islam bu sell bi te tedd. Mu ne wa yaxmilu ila al bashar ruuxan rabbaniyatan azimatan tabgi sibga al xayaati bi sibgati imaniyatin tataxaqaqu biha masalih al afrad wal jamaat wa yantaqilu binnaas ila al xayaat al abadiya aminin suada wa farihin mutmainin. Mu ne l'islam alxanif, l'islam propre bi nga xam ni mooy ñëw nga dëkk ci alquran. Mu ne mu jël nag nit ki, ànd ak moom di ko berger sur le plan spirituel, corporel, def ci suub nit ki ci goo xam ni gi lépp ngëm Yàlla la, ndax gëm Yàlla gëmu gëm si lay mën a réaliser les intérêts publics. Mu jël nit kooku nag, ànd ak nit ñi, jëmale ko ci dund goo xamee di dund abadan, dund goo xam ni boo toppee principe du Coran da ngay nekk parmi les soada farihin mutmainin, da ngay am sécurité. Ku topp njubu alxuraan gi, xam ne moom la Yàlla wàcc ci weeru koor, ku ko topp da ngay nekk am sécurité, aminin, suada, heureux, tonkasi gi, farihin mutmainin, bég nag, am tranquillité, am tranquillité d'esprit. Mu ne wal quran karim manhajun mustaqim wa qudwatun xasana wa huwa miftaaxu saadati lil xalqi fi dunya wal axira, wa qad jaalahu llahu taala amaanan lil bashariyati wa shaatia najaat lil alam. Man ittabaahu salima wa faaza wa man jaalahu waraa zahri dalla wa gawa. Mu ne alquran karim manhaj mustaqim, dafa nekk guide boo xam ni, yoon woo xam ni dafa mujj, dafa coow, di modèle boo xamee di bu rafet, bu mucc ayib. Nee na mooy clé wu bonheur, wa huwa miftaahu saadati lil xalqi, c'est la clé du bonheur pour toute la créature ci àdduna bi ak àlaxira. Yàlla def ko, Yàlla moo koy mi te màgg, def ko mu nekk, am mu nekk sécurité ñeel l'humanité, def ko rivage boo xam ne bi tefes goo xam ni ku fa teer rek taxaw, ku fa teew mucc. Bon, surface bi nga xam ni si la alxuraan di daw, bateau boobu, lu bateau, lu bâtiment bu leen neexee, te mu ngi def ci kaw surface bi, muy surface su sauvetage. Mu ne képp xam na nga topp nag bateau boobu, ne na texe nga fii, mucc fa nga jëm. Waaye soo ko bàyyee, wan ko gannaaw, sàggane ko, na réer, réer, réer moo lay dugg ak sànku. Moo tax subhaanahu wa taala Yàlla di wax ak ñun ci ayam bu tëdd bi, mu ne: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba ridwaanahu subula salaam, subula salaam. Mu ne Yàlla day ne na am na lu dikke fa yéen nit ñi. Lan la? Mu ne leer ak téere bu mat sëkk, bu leer ndañ, buy biir la te loolu boo xam ne amul benn équivoque, benn équivoque, amul benn équivoque. Moo tax mu ne nuurun kitaab wa kitaab mubin yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum min zulumaati ila nuur bi iznihi wa yahdihim ila siraat mustaqim. Yàlla ne am na téere bu jóge fa Yàlla, leer gu jóge fa Yàlla, ak téere boo xam ne bu leer ndañ, te Yàlla dina ci gindi képp ko moom ko topp yoonu njub, yoonu sell, yoonu tawfiix. Ku topp nag loolu mu andi, naan da ngay génn ci tanaabar yëpp, ci lëndëm lëndëm yi, tab ci leer leer bi. Waaye koo xam ne ki da nga ko wan nag gannaaw, Nana daa ngi topp ak lëndëm, te boo ko bàyyiwul da ngay sàng gën a sànku. Wax ji boo seetee Almaïda aaya 15 ba aaya 16, da nga gis wax Yàlla ji mu ne: wa man qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam wa yuxriju mina zulumaati ila nuur bi iznihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Mbokk yi, wa huwa marji'ul bashar fi aqaidihim wa mabadi'ihim wa gaayatihim wal xukmu al fasl bayna naasi fi ma yaxtalifuuna fihi min umuur tataallaqu bi manaaxi al xayaat al muxtalifa. Nana alxuraan bii nga xam ne moo nekk référence adduna bi ci seen pas-pas, fi aqaidihim, ak seeni principe ak seen objectif. Nana mooy alxuraan ji ku si ku bëgg a tënku ci am sa objectif bu baax, mën a mucc ci biir ak ci biti, alxuraan bii nga xam ne mooy téere bi Yàlla yónnee mu dëppook noonu suñu nature. Nee na mooy suñu pas-pas, suñu idéologie, suñu principe, suñu objectif. Nee na mooy téere bi nga xam ni lépp luy àtte te leer te naññ te si benn équivoque mooy alxuraan. Wa huwa al-hukmu al fasl bayna naas. Nee na mooy téere bi nga xam ni ku si àtte woo du am benn équivoque diggante nit ñi si li nga xam ne mooy seen dund gi si lu aju si àdduna bi ak alaxira. Moo tax Yàlla dañu gën a xamal ne lu dul alxuraan ji nit mën a so àtte bu correct. Yàlla ne: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yaxakkimuuka fi ma sajara baynahum summa laa yajiduuna fi anfusihim xarajan maan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Sadaqallaahu azim. Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax naan, mu ngi giñ ne du ñu gëm mukk ndere boo rek ñu jël téere bi, ñu jël la yow Muhammad, nga nekk seen juge, seen attekat ci lépp loo xam seen diggante. Te ku ñu si atte itam da ngay bëgg kontaan, doo si yëg benn ñàkkiru xol. Mu ne fekk accès gu ñu foofu nag des na lu bari. Kon kama annahu al aasim min ataraddi fi rasail wa sayr wara al fitan wa taxabut fi amaq fi ictinaqi al arai al mudilla wal madahib al xaraba wa siyaaj al azim yaxmi min tayarat wal alhadiya wal afkar al hadama. Nana day fekk nit ki ci mu pakastalu daanu ci ak xur, ci mooy lan lëndëm lëndëm yi nga xam ni boo ci duggee te amul ku la gindi du sotti. Te it day tax nit ki mën a moytu lépp luy fitna, day tax nit ki te mën a moytu lépp lu xam ni amul solo. Mooy tax itam mën a moytu bi mën a jël xalaat yi nga xam ne dañuy réeral, dañuy yàq nit, ak doctrine yi nga xam ni yàq pas-pas nit moo ko tax a jóg. Kon alxuraan bi mooy protection universelle, protection mondiale ci képp koo xam ne ki da nga ko jël di ko jëfandikoo. Loolu moo tax Yàlla subhaanahu wa taala dinu xamal ni mu garanti alxuraan, mu ne: inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Yàlla mu ne nun dey noo wàcce téere bi, noo wàcce alxuraan ji, te nun noo koy wattu. Yaakaar naa ne ku gis léegi actuellement les appareils ak ni mu siiwee ci portable yeeg ak yu ni mel, kon Yàlla nu ko neex, jamono bu ko neex mu andi xéwal. Mu ne: laqad tamayyaza alquran alkarim bi daawatin mataniya, fa kaana nuzuluhu mafruqan yujibu ala ma yatrax min as'ilatin kanat ta'innu fi hiinina li ashaabiha, wa liyarudda kayda al a'daa wa yakshifu ma bihim alwad'iya, wa yuwajjihu almuminuun aw wa yuwajjihu almuminin Ila al mazid min istimsaki bi diini al hanif alladi hadaw ilayhi. Ñu ne Alquran mooy tegtalu ràññee goo xam ne gi ci su woote jëmal si dëgër, mooy dëgëral pas-pas, dëgëral xel, dëgëral dund gi, yaatal ko itam, protéger ko. Na dafa ne ni ko Yàlla wàccee, dafa ñëw pour teqale neen ak dëgg. Te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu gis, ndax ku seet laata mu wàcc, jaxasoo gi amoon ci réeru gi ak xeex gi ak tëkkoonte bi yépp, bi mu wàññee rek la lépp leer, soo ñu xamee ak noonu ak cofeel ak yëgante ak dimbalante. Te mu ñëw di gëstu li nga xam ne si la nit ki di mën a dund dund gu normal, orienté ko aussi les croyants, dolli seen pas-pas, dolli seen tënku ci Alquran. Mu ne waqad faaqat hidayat alquran alkarim kulla hidayatin, wa kayfa la yablugu hadihi al martaba al uzma wa huwa kalaamu rabbil alamin alladi jaalahu dalil al islah wa misbaax al irshad wa sabil al hikmati wa ayat llahi an natiq. Mu ne Alquran bi, guide Alquran bi, hidaaya ak njub gi dafa kowe lépp loo xam ni xelaat la, lépp lu bët di xool, nopp di koy déglu, di koy dégg. Na Alquran bi dafa ñëw kowe, gën a kowe loolu. Lu tax du ko def? Muy wax borom bi nga xam ni moo xaali ko na moo bind, te dafa ñëw pour tegtal vers le bien, di lampe boo xam ni lampe bu lay orienté vers l'objectif positif, buy la bi nga xam ni yoonu njub ak jubbantiku moo tax borom wàccee ko, di ay aaya yoo xam ne ay kaawte yoo xamee ni yaa kaawte Yàlla yuy wax ngay dégg. Kon noonu la war a mel. Mu ne fi majaalil aqidati daa ila tawxidillahi taala wa wadaxa azamatahu wa qudratahu wa daa ila nabdi ibadati asnaam wal andaad. Mu ne bu ñu ko seetee si domaine pas-pas, Alxuraan bi dafa ñëw woote jëmale si wéetal Yàlla, Yàlla mu kawe mi, leeral nag chemin bi nga xam ni sa grandeur, sa puissance ak son pouvoir yëpp, Alxuraan gi daf koy wane. Mu woote nag jëmale si nga bàyyi jaamu lu dul Yàlla, xorom yaag ak xeetam bi yëpp, day woo nga bàyyi loolu. Bu dee si côté ibadat, pratique culturelle, nee na chara al ibada li yarbita al mumin bi rabbihi fi ma yuaddihi min shahadatayn wa salaati wa siyam wa zakat wa hajj. Nee na bu dee domaine u jaamu Yàlla, nee na dafa légiférer, dafa amal ñeel jullit yi, tëkkale seen pas, seen xol ak seen pas-pas, seen lépp, ñu mën a joxe baati seede yi. Te baati seede yi mooy waral nga mën a julli, mën a koor, mën a asaka, mën a dem Makka. Ndax baati seede yi moo li dugal ci gaam bi, gaam boobu nga xam ni incha Allah daañu gën a yaatal ci waxtaan yi nga xam ni mooy moom la tuddee iman, al iman wa junuduhu. Mu ne la foi et ses soldats. Ndax mun loo woor te gëmuloo ko. Incha Allah daañu si gën a yaatu bu sobel, incha Allah. Nana wa fi majaal tashri' shar'an linnaasi ma yalzimuhum wa ma yahtajuna ilayhi fi sulukihim, wa harrama alayhim ma yadurruhum wa yuqawwidu arkan mujtamaatihim, wa bayyana linnaasi at-tariqata al-musla fi alaqat ba'dihim bi ba'din, afradan wa azwajan wa hukumat wa shu'uban wa duwalan wa naasan. Nee na moom Alquran, bu dee si domaine législation ñeel nit ñi, waral na leen si ñu la nga xam ni moom lañu aajow si dund gi, Bu dee kenn par kenn mbaa mbooloo ci seeni comportement, mu aramal si yéen loo xam ne di leen di lor, tegtal ay ponk yoo xam ni ci société ba ñu si jaaree maanaam moytu yu pakk-pakk yi, waaye mën a yegg si suñu objectif. Mu nekk na diggante nit ñi wala leen yoon wi nga xam ni mooy idéal bi nga xam ni ci les relations entre les individus et la société, fooy mën a jaare ba dëkkaloo, lëkkaloo, nekkandoo benn, ba nga xam ni la leen di jural ëllëg moo di gain de cause. Nana ba tey bu ñu yokkee si alxuraan bi, nana mooy guide universel de l'humanité ak sauvetage bi nga xam ni moom la nit ki di xemem fu mu mënte. Waaye nag li man yuxsinu atamassuk bi qawaidihi wa yataxalla bi qiyamihi wa yaxdau xayaatahu fi saxiriha wa kabiriha. Waaye nag kooku ki ka man mooy ki nga xam ne dafa tënku si alquran, considérer ses valeurs, defarwaat defar bu baax a baax ci diiran dundam gi yëpp. Ndax alquran dafa nekk chemin boo xam ni daanaka mooy nit moom chemin bi nga xam ne moo ko mooy portrait si mën a jaar ba jubantiku, alquran la. Kon loolu moo tax ñu gis ne alquran mooy marjaul am, référence générale. Moo tax ñu ne inna al muslimina mutalabuuna bi tilawati alquran alkarim wa tafahumi maanihi wa imal xawaasihim fi idraki ma jaa bihi min usus qawima bugyat al ayshi fi xayatin aminatin mutmainatin. Mun na muslim, loolu moo tax jullit yi ñuy sàkkoo si ñoom dëgg dëgg di jàng alxuraan bu tedd bi ak di càmbat, di gëstu, di diagnostic ay maanaam les sens ak jëfandikoo ses nerfs, ses esprits, jëfandikoo bu baax a baax ay yëg-yëgam, ay sentiment am, di ko jëfandikoo, di ko jàng alxuraan. Mu ne loolu mooy tax nga am tranquillité, am dal, am quiétude du cœur, am tranquillité spirituelle, corporelle yëpp. Jàng alxuraan mooy tax nga am loolu. Mu ne loolu it day tax nga am, nga sauver, am ngërëmu Yàlla, Yàlla ma koy mi àllaxira nga mën a mucc. Moo tax Yàlla ne téere bi loolu nga xam ne mooy seen sauvetage, ma wàcc ko ci weeru koor. Moo tax mu ne nu faqra'u maa tayassara min alquran, na ngeen jàng li jàppandi ki yéen ci alquran. Bu fekkee da ngay xëy mën a jàng xisib, nga jàng ko. Bu dee genn wàll xisib, nga jàng ko. Bu dee page, nga jàng ko. Bu dee genn wàll page, nga jàng ko. Ba fexe daal bi na ngay jàng alxuraan bés bu ne lu mu néew ne faqra'u maa tayassara, li la jublu te nga mën ko. Loolu ku ne gis na ni alxuraan téere la boo xam ne bii li ci faju lu bari la. Moo tax Yàlla ne ci sax duñu ko nettali, mu ne majtamaa qawmun fi beytin min buyutillah yatluuna kitaab Allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nuzilat alayhim asakina wa gashiyatuhum arrahma wa xafathum almalaika wa dakarahum llah fi man indahu. Sadaqa rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aw nit dajewuñu ci néegi yàlla yi di jàng téere yàlla bi, di ko jàngal seen diggante, loolu rek Yàlla wàcce si ñoom sakina, quiétude ak dal. Ba noppi nag yërmande Yàlla mëdd leen, malaaka yi wër leen. Ba noppi nag Yàlla di leen tudd ci la ko wër. Kon garab rëy la, malaaka yi day wàcc ak yërmande Yàlla. Ba noppi Yàlla na xooleen mbooloo sangam ñu ngi jàng alxuraan, te loolu rëy la. Kon alxuraan dafa nekk loo xam ni sauvetage la. Nee na wa sakina boobu nga xam ni Day wàcc si booy jàng Alxuraan. Nee na mamlakatun min malikillah al ulya yaxtasu biha man yashaau min ibadihi. Nee na sakina boobu benn royaume la boo xam ni Yàlla ci moomeel Yàlla yi, ci ay turanam, te koy jagle ku koy soob nag, ku koy soob mu jagle sakina. Yal na Yàlla jagle nu sakina fi si toutes les circonstances. Mu ne bu fekkee nag am na dugg na si xol yi, nee na xol dafay daal di dal, am tranquillité, am stable. Loolu moo tax Alxuraan bi bu ko Yàlla wàcc si weeru koor, dafay laaj rek toujours ñu bàyyi si xel di ci liggéey. Kon Alquran alkarim yadfau bi ashaabihi ala tariq al islah, salah wal xayri wa yazidu min mizan xasanatihim. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Alquran ji bu tedd bi day puus nit ki ci yoonu njub, yoonu jubbantiku, yoonu yiw, yoonu mucc, ba noppi rek dolli ko qualité, ay rafet rafetam, ay baax baaxam. Moo tax dina xamal importance su leen lire Alquran. Mu ne man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu aqwalun, alif lam mim xarfan, walakin al alif xarfun wa lam xarfun wa mim xarfun, rawahu Tirmizi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng Alxuraan, xaraf bu ci ne maanaam am nga 10 yiw, xaraf bu ne fukki am nga 10 yiw. Boo ne alif laam miim, alif 10 yiw, laam 10 yiw, miim 10 yiw. Nee na kon ndeke téere bi ni muy yaatu yaatu yëpp, jamono boo ko jàngee na nga yëg ni da ngaa dolleeku bu baax a baax a baax ci ay yiw ak wàññi ko bakkaar. Nee na wala yatawaqafu naful quran alkarim li ashaabi inda hada alxadd, bal yataxataahu li yakuna shafian lahum yawm alqiyama, yashhadu lahum bilqiyam ala tilawatihi wa tadarusihi, kama yaqifu bi amrillahi taala mudafian an saahibihi. Nee na Alxuraan yi ma du rek loolu nga jàng am yiw, déedéet. Nee na day ànd ak ki koy jàng ci tous les pas, njëg jëgg bu ne, xalaat bu ne, nekk nag ki koy plaidel yawmal xiyaam. Day teewee ci moom guddeeg ba ci di jàng Alxuraan. Na nag bu àllaxee daf koy plaidel. Moo tax sallam den wax ne iqra'u alquran fa innahu yaati yawmal qiyaama shafian li ashaabihi. Loolu moo ko mu ne na ngeen jàng Alquran ndax yawmal qiyaam day ñëw di plaider ci ka koy jàng, di laaj, di ko tinu. Xadis bi Muslim moo ko solo. Kon mbokk yi, wal muslimul waa'i al yaqiz laa yacridu al quran al karim li nisyaani wa yakunu zalika bi dawaami taahudi tilawati. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: innama masalu saaxibi al quran kama al ibil al muallaqa, in ahada alayha amsakaha wa in talaqaha dahabat. Moo dañu bëgg ki nga xamee ni mu ngi jàng Alxuraan, mu dëkk ko ak moom nit conscient, ku yeewu, ku yëg-yëg par ses nerfs, ses sentiments. Ne na kooku du ko fàtte mukk, ndax day mel ni rek gëléem ni ko te waxee, soo ko téyee rek mu ànd ak yow, waaye soo ko boyalee mu dem. Comme Alxuraan moom, fekk yaa ngi si rek day ñëw, soo ko bàyyee mu dem. Kon loolu mbokk yi bokk na ci Alquran karim. Kon ñu gis lu ne am na ay teggin, am na ay conduite min adabil quran, tilawati quran. Inna Inna rabbal izzati subhanahu wa taala wasafa alquran alkarim bi annahu hablullahi, fa qala taala: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Suratu Al Imran. Nee na alquran bi teggin yi, Yàlla nga xam na ngeen cramponnisé wu tous ci buumu Yàlla gi, bu leen teqale ko mukk. Boo demee ci Al Imran ci aya 102, da nga fekk wax Yàlla ji. Mu ne alquran bii nga xam ni mooy buumu Yàlla ci kaw suuf, te Yàlla ne nañu ci tënku bu baax a baax. War na yanbaghi li qaari al quran wal muqri'u lahu an yaqsuda bi zalika wajha Allahi taala. Nee na war na ki nga xam ni kii day jàng alxuraan, mu saxal ko jublu si Yàlla kese, du leneen. Mu def image boo xam ni loxo yeeg tànk yeeg bët yi yëpp dañuy sóobu nangu si. Mu ne ala yamussa al quran al karim illa tahiran. Doo laal ar mukk lu nga nekk ko laab. Te lu jiitu loolu, war na nga jàpp, def ñaar rakk bala ngay toog pour jàng alxuraan. Te doo ko laal mukk te laabuloo. Nee na muy solu col goo xam ne day mel ni dañ ko woo ci kilifa, kilifa gu rëy. Na muy solo pour dem, nee na war na solu bu baax ci alxuraan bu fekkee mu ngi koy jàng. Li koy dégg moo di na nga respect, toppatoo bu baax alxuraan bi. Mu ne yanbaghi an yakuna majlisahu waasi'an li yatamakkana julasa'uhu fiihi. Mu ne war na ci moom barab bi mu toog mu nekk barab bu yaatu ngir ñi toogaaleeg moom mën a déglu. Maanaam bu fekkee da ngay def tafsir wala leneen lu ni mel, barab bi ne yaatu ngir say toogaale. Bokk na ci régal yi nga xam ne alxuraan daf ko indi, ala yaqtaa al qiraata saata fa saa fa saa bi kalaami bashar min gayri darura. Mu ne war na ci moom mu moytu dagg am njàngam de temps en temps, bu fekkee ni la tax mu di ko dagg du lu importance lool, loolu mooy gën. Kon loolu mbokk yi, alxuraan day mu ngoogu. Nu ngi leen di fàttali ne nu ngi toujours njaal benn weeru koor bi nga xam ni alxuraan ci la wàcce woon. Kon téere la boo xam ne bii jàmm rek la di orienté doomu aadama bi. Kon ku Yàlla may nga fekki ko ba weer wi ñëw, na nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, di ko nafar, di ko càmbat, xàmmee xisib yeeg sumun yeeg sumun yeeg yëpp de temps en temps, ba kere ngay mën a maîtriser. Kon loolu mbokk yi, moo na xamal ne alxuraan bi kat mooy gaal gi nga xam ni koo ci duggee rek, tefes ga ngay teere, tefes ak mucc ngay teere. Surface bi mooy géej gi, bâtiment bi alxuraan. Mu ne ñi nga xam ne c'est passager yi dugg ci biir bateau bi, nee na ñu ngi teewee ci tefesu mucc. Kon loolu moo ñu xamal ne téere la boo xamee ni Yàlla ko wàcce ngir nit ñi mën a jubbantiku, mu dàq nag tous les livres révélés, en résumé muy le Coran. Kon Ramadan bu ñëwee, war na suñu première leçon wane importance alxuraan, son importance ci dundi gi, Jaamu Yàlla gi, ci relation yi bépp, alxuraan dugg na fa. Loolu moo tax mbokk yi nu teere tey commencé bi, commencé sunu waxtaanu koor gi, jël alxuraan incha Allah. Kon daañu dellu si waat gën kër faram fàcce ci li mu ëmb ci leenu temps bi may ci biir ak ci biti. Mbokk yi, kon ñu tegee foofu baaram incha Allah ba suñu prochaine séance. Nu ngi nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak tawfiix, koor gu nangu Yàlla nangu si biir ak si biti, Yàlla da kattan cër yi. Nu ngi nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.